Bismillah. Kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Jawharu Nafis, nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko way tibbe ko ci Laxdari yu. Ñu tolloon fi mu doon jàngalee rek ci wàllu mbërëg. Leeraloon nañ ñetti anam yooyu: ki nga xam ne day door a gis dereti mbërëg, ak ki nga xam ne yàgg na koo gis, ak ki nga xam ne dafa ëmb ba pare dal di koy gis. Mu jàll nag di leeral koo xam ne dafa gis dereti mbërëg te nim koy gisee maanaam sofalowut, deret ji day arrêté bam jàpp ne jeex na, bu toogee benn fan ba ñaar rek deret ji dikkaat. Loolu lay wax naan: murha bi talfiqin likay tukammila aadataha iza inqitaaun xasala, walam yajuz salaatu xaaidin wala tawaafuha wa masu mushafin ala, wala laha aydan siyaamun mutlaqa ay fardan aw tatawuan fa xaqiqa, lakin xadaau sawmi baxda tuhri duna salaatiha alayha fadri. Wax na dëgg, sëriñ bi nee na murha digal ko bi talfiqin ci tàppe, mooy mu kole taqale, li kaytu kammila ngir mu matal aadataha aadaam. Loolu kañ lay doon? Isan qitaaun ndeem ak dog-dogee xasala am na. Ne ki nga xam ne bi muy gis dereti mbërëg, deret ji dafay arrêté bam sangu jàpp ne jeex na, toogi fan rek deret ji dikkaat mu arrêté waat, bu yàggee deret ji dikkaat mu arrêté waat. Nee na bu yàggee, nee na kooku digal ko wax ko ne ko na wàññi rek bis yi nga xam ne ci lay gis deret te bañetee wàññi bis yi nga xam ne du ko ca gis. Comme deret ji dafay dagg-daggee, dañ ne ko léegi seppil rek bis yi nga gis deret nga wàññi ko. Bis ya nga xam ne ca nga gis deret, boo ko wàññee bam toll ci lim ba nga baaxoo daan topp rek, nga topp loola. Su fekkee koo xam ne deretam fu mu masaan amee 5 fan mu jeex, ba noppi deret ji bu dikkee suba jeex, ba mu yàgg ay fan mu dikkaat amaat benn fan jeex, kon na wàññi bis yim baaxoo gis deret. Su wàññee wàññi ba gis ne am na lu mat 5 bis yum ko gis, te aadaam ndaka jekki 5 fan képp la daan doon, kon bu wàññee lu mat 5 fan yoo xam ne gis na ca deret, lu ca dollikuwaat day jàpp ne 3 fan la ca war a tegaat. Su ca dollee 3 fan te deret ji jeexul, day sangu ji jàpp ne jàngoro la. Su fekkee kañ digaloon, su fekkee ki nga xam ne dafa ëmboon ñu waxoon ko 15 fan itam, su fekkee deret ji dafay dagg-daggee, bis yam koy gis lay wàññi rek. Bu wàññee bis yam ko gis ba gis ne wàññi na lu mat 15 fan yoo xam ne gis na ko ko rek, foofa lay yem. Bu dee ki ñu waxoon 20 fan tam noonu lay def. Kon saa boo xam ne deret ji dafay dagg ko delsi, te diggante bi muy arrêté ak bi muy delsiwaat du yàgg, du mat sax 15 fan, 10 fan lay doon jëm suuf, kooku toujours dañuy jàpp ne jenn deret ji rek la. Su ko defee kon bis yam ko gis rek lay boole wàññi ko. Saa bu matee lim bam daan sukkandiku, mu xam ne deretam mat na, bu dolli ko mu xam ne kon loola jàngoro la. Walam yajuz salaatu xaaidin wala tawaafuha wa masu musafin ala. Walam yajuz dëgganut salaatu xaaidin jullik aji mbërëg. Jigéen joo xam ne dereti mbërëg daf koo gaar, dañ koy tere julli, kon du saña julli, du saña woor. Walam yajuz dëgganut salaatu xaaidin jullik aji mbërëg, ki gisee amee dereti mbërëg du mën a julli. Wala tawaafuha du ceeginu ak wëram itam, mëna du saña wër Kaaba, du saña dem di wër Kaaba gi te fekk mu yore dereti mbërëg. Wa masu musafin wala laal ab kaamil ala boo xam ne kawe na, ab kaamil tam du ko sañu jël te fekk mu yore dereti mbërëg. Léegi nag mu des jigéen joo xam ne moom dafay jàngale baa muy jàng. Jigéen la joo xam ne dafa yor daara di jàngale alquran baa muy jàng. Kooku saa boo xamee ne dereti mbërëg dikkal na ko moom, du tee ñu may ko muy téye jukki di jàng, wala muy kuy jàngale téye jukki di téyele, waaye day fekk la mu yore nag du kaamil bu mat sëkk, ab jukki lay doon. Ñi ngi ko ko may diir bi nga xam ne deret ji mi ngi génn ci moom te jeexagul. Su deret ji xasee jeex nag moom ba nga xam ne sangoo ko war, foofu moom li des digganteem ak mu sangu duñ ko fi mayeti laal alxuraan te sanguwul. Te la tax ñu may ko laal jukki boobu itam, benn jàng may tax wala njàngale ma. Waaye su fekkee du koo xam ne day jàng baa muy jàngale, jigéen la joo xam ne rek ci yite boppam ci la ne, te xanaa daan na def rek bisu set mu jàng waqafam, Kooku moom bu gisee reegal yooyu daf koy arrêté ba deret ji jeex. Moo tax mu ne walam yejus salaatu xaidin wala tawaafuha wa masu musafin ala. Ba tey wala laxaa di ñeel jigéen jooju nga xam ne amee na dereti mbërëg ay dan ba tey siyaamun koor, nee na du mën a woor mutlaxan nag. Mutlaxan mooy kooru farata wala kooru naafile ci yam. Moo tax mu ne ay la ma ci jiblu fardan kooruk farata aw tatawaan wala kooruk coobarewu fa xaqiqa nanga ko dëggal. Bu mën a doon ci ñaari koor yooyu moom du ko man te fekk mu yore dereti mbërëg. Laakin waaye nag xadaa u sawmi fay koor ga ba'da tuhri ca ginnaaw laab ga dana ko war. Ne waaye bu koor gi jaalee nag moom dana fay bisi koor ya nga xam ne wóoru ko woon ngir ame gam amee woon dereti mbërëg. Doona salaatiha ci ludul julli ga fa doona salaatiha ci ludul nag julli ga alayha di war ci moom fadri na nga xam. Nee na julli ga nag moom du war ci moom. Su koor gi jàllee itam du tax mu fay bisi julli yooyu nga xam ne da ko fekkoon ci dereti mbërëg. Mu ne wa jawasoo daganal nañ qiraatal quraani tari al quraan li xaaidin ñeel aji mbërëg maxaafatan nisyaani ngir ragal a fàtte. Ba tey itam jigéen ji nga xam ne dafa toll ci gis reegal dereti mbërëg di génn ci moom te fekk moom it ba tey muy jàng te ragal a fàtte la nga xam ne moom la mokkaloon, may nañ ko muy tari alquran su boobaa. Wa jawasoo qiraat alquran yi may nañ ko mu tari alquran. Qiraa boobu jiblu ci sax yor ko di liir, waaye tari la ci jiblu sañ na ko. Li xaaidin ñeel aji mbërëg maxaafata nisyaani ngir ragal a fàtte. Waaye nag loolu it ba tey dàqontiwul ak li ma la waxoon léegi ci ginnaaw. Comme day jàng du tee ñu may ko mu yore loo xam ne ab jukki la, loo xam ne matul kaamil bu mat sëkk te fekk mu yore dereti mbërëg. Loolu nag njàng ma moo tax ñu may ko loolu wala njàngale ma. Noonu itam ni lañ ko mayee mu sañ koo tari ci làmmiñam. Li tax mu wax foofu ñu may ko mu ñu sañ koo tari ci làmmiñam, su fekkoon ne koo xam ne du kuy jàng baa muy jàngale, nañ ko teree woon jël jukkib alxuraan di ko jàng, noonu itam na lañ koy teree tari alxuraan yu baree bari. Waaye kiy jàng baa muy jàngale mën naa tari alxuraan, mën naa téye jukki. Kiy jàng mën naa téye jukki alxuraan jàng, mën naa tari alxuraan. Kiy jàngale itam may nañ ko mu yor jukkib alxuraan ngir téyele te fekk mu yore dereti mbërëg. Wala muy gis daganul li zawjiha ñeel jëkkëram an yataa muy laal farjan sawukaay laxaa ñeel ndaw si. Sawaan way yemoo la nag amdan mu def ko ci ak tey aw xataan wala mu def ko ci njuumte. Nee na itam jigéen ji nga xam ne dafa gis règle dereti mbërëg te jeexagul ci moom, tere nañu boroom këram muy laal ab sawukaayam. Dañuy bëgg rek mu bañ koo laal fenn ba deret ji jeex ci moom, bam sangu ba pare suy siq ak moom dara mu door koo sañ. Walam yejus daganut li zawjiha ñeel boroom këram an yataa mooy laal farjan sawukaay laxaa ñeel ndaw si. Mu ne sawaan way yemoo la amdan mu def ko ci ak tey aw xatan wala njuumte. Moo tax ñu ne la tàmbalee ci ab jumbaxam ba ci ay pëti woomam dañ ko koy tere, dana ko leeral léegi. Mu ne ba tey it wala laxaa di ko ñeel ay den ba tey du xoolul masjid yi tàbbi jàkk. Jigéen ji nga xam ne dafa amee dereti mbërëg te jeexul dañ koy tere dugg ci biir jàkk, donte ka sax toogu fa daa day jaar ci buntu ba rek génn ci buntu ba ca des jàll itam du tee loolu dañ ko koy tere. Walaw bi baytiha donte ci biir këram la sax du tax mu sañ ko, alal mu'tamadi ca lañu sukkandiku. Lu dul rek nga xam ne ngànt ko waral. Ngànt nag bu amee mën naa tax ñu may ko luñ ko tere woon. Ngànt wax nañ ko ba tàyyi, mi ngi mel ne am ku koy dàq bëgg a jël alalam tax mu daw dugg ci jàkka ji ngir rawale boppam, wala ku bëgg a tuur deretam tax muy daw di rawale boppam, baa ngelaw lu muy moytandiku, baa taw bu muy moytandiku, nga xam ne ngànt tax mu dugg fa, su boobaa loolu danañ ko ko may ak lu ngànt la yàgg-yàgg. Wala loxo déddi ko ñeel nag moom góor gi muy borom këram, maa la nga xam ne bay na surati nekk na ci diggante ab jumbux laxaa ñeel ndaw si, wa rukbatin ak i bati woom. Ndaw si la tàmbalee ci ab jumbuxam Ba ci ay bëtiwoom, diggante boobu dañoo bëgg boroom këram bañ koo jege, bum ko laal. Xataa tutimma, mbate dafa matal, xaslaha, ca ngaayam. Ne lu dul nga xam ne deret ji dafa jeex bam sangu ba pare. Bu loolu jàllee nag mu sañ ko. Alquran wax na ko: wa yasalunaka anil mahidi qul huwa azan. Kon nag fa'tazilu nisaa fil mahid. Jigéen ñi buñ tolle ci jamonoy gis reegal nañu leen sori ba deret ji jeex ba ñu sangu. Te it lu mat a moytandiku la, ndax nit toll ci gis reegal ngay joteek moom, am na ñu wax ne am na jàngoro yu mën a sabab. Mu jàll wax ne faslun fi nifaasi, bunt bi mu ci jàngale wàllu wasin. Kon mu jàll jàngale wàllu nifaas, muy deretu wasin, nga xam ne moom am doom moo koy sabab. Mu ne faslun fi nifaasi wa ma yataallaqu bihi, mu jàngale li aju ci wàllu dereti bërëg ak la ci aju ca yaate. Moo tax mu ne kal xaydi fil man'i nifaasun qad bada aktharuhu 60 yawman udida tuumaru bil xusli maa salaati in ban qitaaun qablaha kama dukin. Mu ne nifaasun, dereti wasin daal, kal xaydi dafa mel ne rek dereti mbërëg, fil man'i ci tere ga, xad bada lool feeñ na. Ne dereti wasin moom mook dereti mbërëg dañoo bokk ay at. Lépp loo xam ne moom lañ doon tere ki amee dereti mbërëg rek, loola moom lañuy tere ba tey ki nga xam ne dafa amee dereti wasin, ci ñàkk julleek ñàkk koor ak ñàkk dugg ci jàkka ak yu mel noonu. Mu ne aktharuhu gën gaa yàggam nag sittiina mooy 60 yawman ci ay bis dida yoo xam ne limeef na ko. Ne dereti wasin moom it bu nekkee ci nit gën gaa yàggam mooy 10 fan, mooy gën gaa yàggam mooy 2 weer, mooy 60 fan. Ki am doom am na deret ju koy topp di seeb ci ab sawukaayam ba ba muy jeex, comme noonu ko gisee ci xar yeeg yu mel noonu. Dereti wasin jooju nag day wuute moom itam kemtalaayal ni nit ñi wuutee rek ci ni leen Yàlla binde. Am na ñoo xam ne suñu amee doom seen deret dana teel a jeex. Am na ñi ñoo xam ne itam bu ñu amee doom seen deret mën naa am ab diir door a jeex. Waaye gën gaa yàgg daal mooy 60 fan di 2 weer. 2 weer moom fu mu ko amee te deret ji jeexul jàppal na jàngoro la. Rawatina fi jamono toll nga xam ne matuwaay yu bari am na, nga xam ne boo demee kër docteur dañ lay jox ay garab yoo xam ne mën naa tax mu gaaw a jeex. Sun maam yu baax yi amoon nañ ci ay jumtukaay lu mel ne laaxu tiir yooyu ñu lay jox ak yooyu yëpp ngir meret mi daan gaaw a jeex ak yooyu lañ ci daan jiblu ak deret yooyu gaaw a dañ ci moom. Moo tax mu ne kon tuumaru def ni ko digal bil xusli ci sangu maa salaati ànd ak julli in baana dem feeñ na inqitaaun ak dog xablaha njëkk 2 weer yi kama zukki na ndikki ñu ko miine. Nee na saa boo xamee ne deret ji jeex na nag te taxul mu mat 2 weer, dañ lay digal sangu te julli ji, sañ a def lépp luñ la doon tere. Nga xam ne kon 2 weer yi mooy bu të dakk lañ wax rek ne la gën ngaa yàgg, waaye nag saa bu jeexee rek nga sangu te dellu ca la nga war a def. Loolu nag njuumte lu mag a mag la ci suñ soxna yu baax yi di def ci jamono ji ñu toll. Li ëpp ci jigéen ñi rek ñaare ñoom bu ñu amee doom daanaka génn nañ ci diine ji ba ba ñuy am 2 weer. Moom ñu ëpp ci jigéen ñi bu ñu amee doom rek bala ñoo julleeti daa mat 2 weer, te fekk santuñ leen loolu. 2 weer yi liñ ci jublu mooy bu deret ji te jeex, waaye deret ji moom fu mu jeexee rek nga war a tàmbali di julli, donte liir nga yor bu ndaw itam te sa dereti mbërëg jeex na, teewul waxtu julli wu jot war ngaa julli. Waaye li ëpp ci ñoom moom bañ xasee am doom daal daanaka faaw ñu toog 2 weer door a tàmbaliwaat julli. Te dégg nga lim wax, dañ koy digal mu sangu te julli ji bu fekkee deret ji arrêté na njëkk 2 weer yi di mat. Su ma isaa awadaha topp ndeem dellusi na nag addamu deret ja wakaana te nekk baynahuma ci diggante ñaari deret yooyu yebun di 15 fan aw akthar wala sax lu ko ëpp baana lool feeñ na. Kon subaa danaan fasaani dereti ñaareel ji minhuma ci tukkee ci ñaari deret yooyu. Nee na kon dañuy gis ne dereti ñaareel ji yakkuunu day nekk xaydan di mbërëg mu'tanifan muy aji sosu xindal faqihi fa aji dégg ja fiq aydan ba tey. Nee nañ la bu deret ji jeexee doon matul 2 weer sangu jil te julli ji te def lépp loo war a def.
Daane nag bi nga sangoo ba pare nag dem ay fan rek deret ji daal dellusiwaat. Dañ naan fi deret ji jeexe ba nga sangu ak fi deret ji dellusiwaate su matee yebun yajib bokk, su matee yajib mooy 15, yaa gi 10 la, jiim gi 3 la, baa gi 2 la, muy 15 jours yooyu. Fi deret ji jeexe ba nga sangu ak fi deret dikkaate ci yow su matee 15 fan yu mat sëkk, kon deret ji mujj ñëw dañ naan mbërëg la, maanaam du dereti wasin. Sa dereti wasin jeex na, deret ji mujj ñëw dereti mbërëg la, nga traité ko na nga daan traité dereti mbërëg. Su fekkee nag matu ko nag, mooy wa in yakun ndem dafa nekk baynahuma diggante ñaari deret yi doona yajib di yées 15 fan yow man ci ay bis, kon fa yajib day war dammuhu ak tàppeem lil awali ñeel deret ju njëkk ja. Soo xamee ne bi deret ji arrêté nag ba nga sangu ba tàmbali jullee ko def la ngay def, mu dellusiwaat, diggante bi mu dellusiwaatee nga xool gis ne matul 15 fan, dañuy jàpp ne kon dereti wasin ja moo jeexul, dañuy jàpp ne dereti wasin ja moo arrêté woon rek te jeexul, waaye deret jooju mujj ñëw duñ ko jàppee dereti mbërëg. Mooy su fekkee deret ji arrêté na ba yàgg mu dellusi te diggante bi matul 15 fan, dañuy jàpp ne dereti wasin ja moo jeexut. Ndax dañu nit ki fi deretam jeexee ba mu war a nekk ci laab, ak laab moom dañoo wax ne lum néew néew ci nit ki war a mat 15 fan yu mat sëkk yoo xam ne danga ko war a nekk ci laab. Kon saa ba deret jeexee deret dikkaat te diggante bi matul 15 jours rek, dañ naan deret joojee mujj ñëw, benn mu nekk dereti jàngoro baa mu nekk deret ja dereti mbërëg ja nga paase woon te jeexul. Waaye diggante bi nit ki laab moom lum gàtt gàtt mat 15 fan. Moom la naan sax suma ida nazar topp ndeem settantal nga ko sax fil qiyaas ca nattale ga, wajjattuhoo nga fekk ko mu tammiman nifaas yi muy aji matal dereti wasin. Ne li ci gën a bari sax dereti wasin moom bu fekkee jeex na ba nga sangu nga toog diir bu yàgg te ñëwaatut, ñaare li ci ëpp ak jeex lay doon. Ñaare nee na boo ko seetantelee mën ngaa fekk muy koo xam ne dereti wasin ja moom jeex na, li mujj ñëwaat dereti mbërëg lay doon wala sax mu nekk dereti jàngoro. Waaye diggante bi dereti mbërëg jeexee ba dereti mbërëg war a ñëwaat moom lu mu gàtt gàtt war a mat 15 fan yoo xam ne ci laab nga koy nekk. Kon boo ko bëggee tënk rek mooy nga wax ne dereti wasin mook dereti mbërëg ñoo yem ci lépp luñ la ca doon tere. La nga xam ne ña ngi la ko doon tere ba nga yoree dereti mbërëg, loola rek lañ lay tere ba nga yoree dereti wasin. Ñoo bokk àtte yi itam ci su fekkee deret ji day dog-dogee arrêté ba nga bàyyi ba yàgg mu ñëwaat, loolu su ca amee itam lañ la waxoon ci dereti mbërëg rek moo cay war, mooy da ngay wàññi bis ya nga xam ne yaa ngi koy gis deret ja. Su matee ñaari weer yenn la waxoon te jeexul rek nga xam ne léegi du dereti wasin waaye jàngoro la. Waaye du tee nag moom deret ji moom fu mu arrêté rek da ngay sangu ji te julli ji. Duñ nangu deret ji arrêté nga naan ah tàyyi na maa sangu ndax xam naa ne léegi mu dikkaat. Déedéet, sangul rek, loolu lañ la sant. Su dellusiwaatee nag nga xam ne dellusiwaat na, te waxoon na la summa isaa awadaha damm wakaana baynahuma yajib aw aksar baana. Su fekkee ba mu dellusiwaatee diggante mat na 15 jours ñu jàpp ne mbërëg la, su ko matul nag ñu jàpp ne dereti wasin jaa jeexagut, nga continué waat te wàññi bis ya nga xam ne ca nga koy gis. Kon incha allah buntu boobu foofu la yem, buñ ci dellusiwaatee rek danañ ko gën a topp bu baax incha allah.